Mbokk yi seetaan ak di safoo Sunugal 24, mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu ay programme, rawatina émission bi la di Xalima bu Ñaw. Te bët bu Yàlla sàkk rek ñu ciy wër ay boroomi xam-xam, ay ndaanaan ci biir réew mi, toog waxtaan ak ñoom ci xam-xam bi leen Yàlla dénk, waaye itam ci ndaka la ñuy dimbalee doomu aadama yi ci jamono bu yàqu bi. Tey dañu seet si koo xam ne turam mën na ne que Sénégal yépp xam nañ ko, wër na àdduna wërngël képp. Naam, bu fekkee ne que du nit koo xam ne dañ koy faral di gis ci li nga xam ne moom moo di écran yi lu bare bari, waaye itam ñi mu jot a jëflanteel ñëpp ñëpp daanaka benn seede bi la ñu wax, mu di Cheikh Ahmadou Fadel Ba. Moom la ñu seet si tey ngir waxtaan ak moom ci xam-xam bi nga xam ne ñëpp nangul nañ ko ko, macha Allah. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi ak ami internet yu Sunugal 24.
Maa ngi dolli nuyoo, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen gërëm yéen waa Sénégal Suñu Gaal. Di ñaan Yàlla ñu commencé émission bi bismillahi rahmaani rahim, ñu génne ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf Cheikh bi, am mbégte bu baax a baax ànd ak yow tey ci biir Xalima bu Ñaw. Comme ni ma ko waxee sànq, sa xam-xam doonatul lu ñuy laam-laamee, ndax Olof Njaay dafa naan weddi gis bokku ci. Boo demee tey ba ñu mën laa lim ci ñi nga xam ne ci biir réew mi, ci ay ñi ñuy woowee ay sëriñ, bu ñu nee benn ñaar daanaka du ñu ne ñett te sa tur ñëwut, ndaxte sa wér ak sa gëm li ngay liggéey moo la ko may. Donc dañuy dooree ci li nga xam ne moom moo di xam-xam bi nga yor. Loo donn la, loo jàng la, wala xam-xam bu ñëw ci yow naturellement la rek, Yàlla moo la ko jox?
Waaw, xam fi ñu toog nii mooy xam-xam bi nga xam ne lu ñu donn la, lu ñu donn la, loo xam ne ci famille bu baax la ñu bokk. Foo xam ne ku ñuy wax famille fi ñu bokk rek, amul werante, nga xam ne place bi ñu toog nii ñun dañ fa war a toog. Mooy ñu ngi jokk Jolof, wante fi ñuy wax Gerto Ardo. Mooy kër Cheikh na Cheikh Aljuma Ba. Waaw, kër Cheikh Aljuma Ba, foofu la ñu bokk. Moom meññ sama maam. Waaw, moom meññ sa taawam mooy sama maam, mooy Alaji Hamadou Fadal, moom lañ ma tudde. Kon place bi ma toog nii mooy place bi mu war a toog. Tey bu taalibe pour fekkoon fii ma toog, dana xam sama place laa toog. Ku xam Gerto Ardo tamit, bu ma fekkee ma toog fii, dana xam man sama place laa toog. Waaw, ñooñu nag di leen xamee dëkk boo xam ne dëkk bu yàgg nit ñi di dem di fa wuti ay ñaan. Mu nekk dëkk boo xam ne dëkk fajkatu aajo la. Kooku fu mën laaj, kilifa boobu mën a laaj nag fan mooy Guet Ardo, xam na. Ndax ñu bari foofu la ñuy rooti jee. Kilifa yu bari ñu ngi fi tamit, ñu leen di sujuutal wala ñu ñi di topp seen gannaaw di dow, foofu la ñuy rooti jee. Mooy dëkk boo xam dëkk bu sell, dëkk boo xam ay dëkk waliyu Yàlla. Waaw, ci foofu laa jóge. Moo tax ma ñemee toog jóg pour jàppale doomu aadama yi, fajal leen seen ay aajo. Loolu moo tax ma ñëw toog ci place bi tey.
Macha Allah. Bu ñu nee Jolof ba noppi, sant bi aussi daf ci joué, mu di Babi. Donc mën nañoo jàpp ne Cheikh Ahmadou Fadel Ba, ci xeet yu mu bokk, maanaam pël la.
Waaw, pël la. Ci pël laa bokk, ci papa ak ci yaay. Sama côté yaay mu ngi bokk ak Cheikh Omar Foutiyou Tall. Waaw, kon man deret bi yëpp dafa saf waliyu Yàlla moo ci nekk. Waaw, loolu tax ku ma jëflanteel rek, dama lay teg fu wóor foo xam ne boo gisee ma jëflante doomu aadama, di ko wax teel sa biir ba nga gis ba pare nga soog ma fay.
Foofu sax bëgg naa ñu ñëw fii, parce que boo demee tey bay garantil nit ki di ko àppal ba noppi ne ko da ngay gis soog maa fay, loolu beneen ponk la boo xam ne bëgg naa après ñu ñëw ci. Mais bu ñu ñëwaatee ci li nga xam ne moom moo di xeet yu ngeen bokk, mu di pël, macha Allah, képp koo xam ne yaa ngi jëflanteeg moom, mu ne la pël laa ci wàllum li ngeen di def. Donc day am profil boo leen di taxawee, parce que dañuy xam ne li ngeen di def seen aada ak seen cosaan la. Ñuy dellu di wax ne pël lu mu ndaw ndaw mën naa xam lu rey nit. Loolu da ngeen koy jàng, dañ koy def ci yoon ci bi ngeen di doon xale, wala ndaka lay xam-xam boobu di ñëwee ci yéen?
Waaw, comme ni ma la wax, xam-xam man li ma fekk sama kër papa, sama kër maam, mooy Alxuraan karim bi, xaatim yi laa fa fekk. Moom laa fa donn. Waaw, moom laa fa donn. Lii des nag côté sunguf bi, moom dafa nekk loo xam ne dama ko fekk ci taalibe suñu ay maam. Mooy sunguf bi foofu ñi xam ne foofu laa demee jàngi ji xam-xam bi. Wante pël, boo gisee ñu ne xam-xam bu njëkk dina doon wax pël lu mu tuuti tuuti am na xam-xam. Mooy loolu moom lu am la, lu wér la, te dafa nekk loo xam ne Dañ fay teg baaram. Mooy pël lu mu tuuti tuuti am na xam-xam. Ñun dañ ko daan fooye bañ nekk ay xale, xam-xam yi ba dañ ko daan fooye. Mooy toog fii di jat ay genaar, di yàq seen ay tànk wala ay fas, wala nga nekk xale, nga sa morom ngeen di xeex, nga seen ko mu ngi dem yoroon fas dem wugg ji di ñëw, nga taxaw fenn di jat ba moom mu daanu. Yëpp dañ ko daan def temps xale. Waan après nag mag ñi ñoo ñu teree yenn xam-xam yi ñu koy def, ñoo ñu teree xam-xam yooyu. Waan loolu xam-xam bu wóor la, pël moom koo coxos pour lu mu ndaw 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 yor na luy taar léew moom. Loolu moom lu am la.
Bu ñu desee ba tey ci xam-xam bi nga xam ne moom nga yor, moo tax tey nga am fitu di àppal nit ci li ngay liggéey. Maanaam ni ko may naa la ñaata fan ci kaw nga gis résultat, nga fay ma. Boo gisul résultat amaana te amaana bu ñu xoolee li nga xam ne moom moo di say jaar-jaar wala ñi nga jot a jëflanteel ñëpp, macha Allah. Lan moo tax nga am fitu, naam bu fekkee duñ lay gis ci yenn télé, yenn écran yi, ci yenn yu ñàkk fayda yi, mais da àpp bi ngay àpp pour lan la? Lu tax nga am audace su àppal nit ki ba pare ne ko tant que gisoo bu ma fay?
Waaw, xam nga man 17 jours laa lay wax. Bu fekkee ñu ngi jëflanteel, ma xool nag lépp bala maa jëflanteeg doomu aadama bi, dama lay njëkk xoolal. Boo ma wooyee dama lay njëkk xoolal. Yaa xam ne suuf si la wala ci ndox mi wala ci seetu bi wala ci sondeel yi. Bu ma demee ba xoolal ba xam ne ñun ñaar mën a jëflanteel, dama lay wax teel sa xaalis ci biir 17 jours bi, man danaa la fajal sa aaj yépp, nga yëkkati sa xaalis nga jox ma.
D'accord.
Xam nga képp koo wax nag 17 jours nga teel sa xaalis, bu sa lépp baaxee sox ma fay, pour man kooku noonu mënula war. Ndax ko fajal aajam rek, bu dee ba bëgg war rek, yow tamit am na foo jaaroon ba fajal ko aajo bi, mën nga jaarawaat foofu ba téyaat li nga ko joxoon ndànk, te fekk xuloo du am, xeex du am.
D'accord.
Doo ko war di ko tëkku, ndax ñun xamuñu tëkku. Ndax dañu yaree ci foo xam ne ñun dañu yaree ci loo xam ne du ñu def doomu aadama lu bon. Xamee wuñ ñu tamit lu bon. Loo tax loolu ñun du ñu def doomu aadama lu bon. Bu dee bañ xam ne yow mii li ñu waxante woon respecté woo ko, dañ ko rocci ndànk toog, duñ la woo di la tëkku, di la def lu ñaaw wala yooyu, ñun xamuñu loolu.
Kon boo jëflanteeg nit ki, àppal ko mu dem gis résultat, toog jàpp njàmburam, la ngeen waxante woon jëflantew ko ak yow. Donc yow tamit am nga neneen noo mën a jëflante waate ak moom ci sa xam-xam.
Ba ma nanguwaat li ma yoroon, te fekk coow du am, xuloo du am, te fekk du ma ko tëkku, du ma ko wax leen benn kaddu bu ñaaw.
D'accord.
Waaw, bu xesee ba biddeewam ubbeeku rek, man fu ma toog dama koy mën a xam. Bu ma xesee ba jëflante doomu aadama ba ma seetal la rek, bu ma la xesee ba seetal la ba nga bokk ci liste xam mus naa la seetal, saa bu dara jotee rek loolu mën a jot laa xam lu baax la wala lu bon la, man dama koy yëg.
D'accord.
Waaw, man dama koy yëg.
D'accord. Merci beaucoup ami internautes yi Sunugal 24. Di leen fàttali ne yéen a ngi ci biir xalima bu ñëw, ñu dalal tey Cheikh Ahmadou Fadel Ba. Mi ngi dëkkee Jolof nag, ci fi nga xam ne fi ngeen ko mën a fekk, waaye fépp fu ko waay soxla ci Sénégal, ci àdduna wérngel këpp, boo ko woowee ci 77 906 54 25 pour ñu ne ci biir réew mi. Bu dee ñi nga xam ne itam nekkuñu ci biir réew mi te WhatsApp soxal leen, même numéro bi bu leen ci wootee, incha Allah di ngeen ko jot ci li nga xam ne moom moo di adresse am, mu waxtaan ak yéen ba seen aajo mën a faju. Donc ñu wéyal waxtaan yi ba tey, wax ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi ngay liggéey. Da ngay janoog ñu bari tey ji, Yàlla may leen fit woo xam ne dañuy taxaw ne la lépp luy jàngoro mën naa koo faj. Est-ce que Cheikh Ahmadou Bamba day faj feebar yooyu, wala moom am na limite bu mu yem?
Waaw, man nee naa la doomu aadama, loo feebar bu mën a nekk ci yow, bu fekkee man xoolal naa la, ma xam ne lii mën naa ko faj. Aaji boo fi mën a indi rek, bu mën a doon rek, yaa xam ne tële la, yaa xam la tëju la, yaa xam ne jigéen bu mënul am doom la, yaa xam ne jigéen bu bëgg am jëkkër, yaa xam ne jigéen bu nekkoon ci ay caaxaan, dem ba nga bëgg génn ci foofu noonu nga génn fa, wala bu demoon ba nekk koo xam ne ku góor koo xam ne dem na ba famille amatu ci moom yaakaar, mu ngi tux fii lu baaxul li, wala mu ngi naan, yooyu yëpp. Man yooyu bu ñu yooyu bu Yàlla defee nga ñëw ci man, ma xool say mbir, ma man la faj ala kulli xaalin ci biir 17 jours bi yëpp aajo dana man soobee Yàlla bu ñu jëflantee Yàlla day faj sa aajo. Man képp ku ma jëflante rek Yàlla, maanaam képp ku ma jëflanteel rek Yàlla faj na sa aajo.
D'accord.
Waaw, ndax balaa maa jëflante yow dama lay xool. Bu ma xoolee xam mën a jëflante rek, Yàlla day defee lu aajo boobu noonu dana faju. Yàlla may na ma loolu, te incha Allah luñ ma xamee la. Waaw, luñ ma xamee la.
Ñu ñëw fekk la fi nga xam ne fi ngay liggéeyee. Ndax ku ñëw ci bërëb bi xam ne que gis nañ fi ay jumtukaay yu nga xam ne moom ngay liggéeyee. Lu ci mel ni njaq yi ak béjjën yi, gis nañ fi ay semmiñ. Mais damay tàmbalee ci li nga xam ne moom moo di njaq yi, ce qui veut dire que ni benn bu ci nekk am na loo xam ne moom moo ko tax a jóg. Bu ñu dooree ci njaq bi nga xam ne moom nga dendal noonu, kan moo ko war a jëfandikoo ak lan lay def ci nit ki?
Waaw, xam nga sunguf, comme li ma la wax, sunguf dafa bari ay façon. Ndax am na boo xam ne bi bu fekkee tey dañu war a jëflante, ma xoolal ba xam ne ñun mën a jëflante, Ma fekk koo xam ne cat moo nekk ci yow, dama sunguf am pour cat la. Am sunguf yoo xam ne day dindi ay liggéey. Am sunguf yoo xam tamit day xëcc wërsëg, day xëcc wërsëg, da lay def comme seetu. Xam ne foo romb ci mbedd bi wala foo mën a dem ci àdduna bi, nit ñi da lay xool, dañuy soxla xamante ak yow. Ñetti façon, ñeenti sunguf yooyu yëpp mu ngi si man. Waaye nag bu ñu jëflantee, bu fekkee ma xool ma xam ne yow mën a jëflante, balaa ma la defal dara di la wax dama lay defal bayre wala dama lay defal loo xam ne nit ñi dañ lay xool di wax ci yow, dama lay sàngatal yaram bi ba pare raxas ko, dindi li bon li nekk ci yaram bi yëpp. Yaa xam ne cat yi nekk ci yaram. Ndax doomu aadama lamine ni muy tiflee ci suuf si muy tooy, wala rangoñ di génn ci bët muy daanu suuf ba suuf si tooy, noonu lay lamine di def ci doomu aadama. Lamine moo gën a bon lu doomu lu Yàlla sàkk ci kaw suuf. Lamine baaxul. Kon cat baaxul. Man dama lay raxas cat bi ba mu set, ba xam ne set na bu baax, ma soog a yëkkati loo xam ne pour ku la gis am ci yow yaakaar, defal la, soxla la, bu yore àlla mu soxla la, ngeen xamante pour nga mu jox la nga liggéey, wala bu fekkee def nga bëgg tukki mu jàppale la nga tukki. Yooyu yëpp ñun yor nañ xam-xam yi nga xam ne boo ñëwee pour ñu jëflanteel, buñ la ko defee Yàlla dana la may incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla sa aajo dana faju ci njaq yi nga gis nii.
D'accord. Ki nga xam ne sànq yaa ngi wax tukki. Mooy sànq itam wax nga ni que nit bu ñëwee ci yow da nga koy appal 17 jours. Jëflante ak moom ci kaw bañ a fay ba gis résultat. Ki bëgg a tukki am problème mu këyit itam, ndax da ngay jëflante ak moom ci fànn bu mel noonu?
Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi may xool ci écran bi, dañ xam loolu. Ñi xam ne dañu toog extérieur, mënuñ am papier. Si ñooñu maa ngi jëflante ak ñoom, Yàlla mu ngi ci may ndam. Te dama lay wax da ngay teel sa xaalis, man loolu lay wax doomu aadama, teel sa xaalis ba Yàlla def nga sa papier génn. Bu sa papier génnee nga soog a yëkkat li ñu waxante woon, nga yëkkati sa xaalis jox ma.
D'accord.
Bu fekkee ki nga xam ne dafa war a tukki, yaa xam ne da ngay wuti visa, dama lay xaar ba nga am sa visa, ba nga Yàlla defal la ba nga tukki, ndax damay topp, man damay topp ci liggéey bi, dama koy topp ba fi ngay dem, ba nga yegg fi nga jëm. Bu soobee Yàlla ma soog la laaj li nga ma war a jox, nga jox ma ko. Yooyu tamit Yàlla mu ngi ci may sax, am ñoo xam ne bu ñu ma xoolee tamit ci écran bi xam nañ loolu, jëflante ak ñoom loolu. Ba Yàlla def ni yegg nañ ci jàmm ak salaam fi ñu nekkoon.
D'accord.
Coow bariwul.
D'accord. Bu ñu desee ci li nga xam ne moom moo di biteel yi la wër yëpp, te mën naa jàpp ne que yenn yi mën nañoo doon ay saafara, yenn yi doon ay sangat, yeneen yi nekk ay yeneen ak yeneen. Comme mënuñoo xam butéel bu ci nekk lan moo ko tax a jóg, sangat yi, butéel yi lan ak lan la, lan ak lan moo ko tax a jóg?
Xam nga butéel bi yaa ngi koy gis nii bii. Boo gisee ma muur butéel bi, mooy kii jigéen bu nekk bu ëmb waru ko gis, waru gis li nekk ci biir. Bu fekkee tam jigéen boo xam ne amagul jëkkër waru ko gis, ndax boo ko gisee rek pour mu am jëkkër day jafe. Bu fekkee tamit koo xam ne dafa ëmb, boo ko gisee day avorté. Loolu moo tax ñu koy muur, li nekk ci biir kenn du ko gis. Bii nag boo gisee ñu koy wax mooy ki nga xam ne dañuy xëccoo ndomb tànk. Mooy nga xam ne ci politique ngay yëngu, yaa xam ne ci société nga nekk, bëggul lu kawe, ñoom ñoo moom bouteille bi. Bouteille bi pour loolu moo tax ñoo tax ñu nëbb ko. Mooy li nekk ci biir kenn waru ko gis. Mooy jigéen waru ko gis, comme li ma la waxee, jigéen waru, xale bi jigéen bu amagul jëkkër waru ko gis. Moo tax ñu nëbb ko ni waan képp koo xam ne defal nañu ko ngay xëccoo ndombal tànk, bu Yàlla defee ñu jëflanteel, Yàlla dana def jàmm incha Allah, soobee Yàlla, Yàlla dana la may ndam ci li ngay jëflanteel. Waaw.
Jamono ji moom bëggaguma gis butéel bi.
Waaw, yow bëggagoo gis butéel bi, waaw, bëggoo gis butéel bi. Yii dafa nekk sunguf yo kii yoo xam ne yii balaa nga xëy sa kër di wax da ngay xëy, yii da nga war a def li ñuy wax suulu, mooy nga am cuuraay yi nga koy boole, nga suuru si def nii. Mooy tax nga am sens ci doomu aadama yi. Mooy wërsëg bi dana la yomb. Ba pare tamit nit ñi tamit da nga am cofeel ci ñoom. Ba pare tamit da lay aar. Mooy comme li ñuy wax nii ay seydaane. Comme nit buy génn affaire seydaane yi, da lay aar ci affaire seydaane. Moom moo nekk kii bi.
D'accord.
Waaw, moom moo nekk garab bi. Bouteille yi bii am na yoo xam ne bii comme li ñuy wax affaire tubaab. Ñi nga xam ne comme nit ñu xonk. Pour nga yilif leen. Lii loolu la ñu bind def ko fii. Pour nga yilif ay nit ñu xees. Comme ñi ñuy wax ay tubaab, ay naar. Boo koy sango da nga leen di yilif, da nga leen di noot. Bu ma waxee loolu rek, ñi jàng wala ñi xam sirru bi xam nañ bouteille bi lan la, ndax bu ma waxee loolu rek, luy noot yéeféer rek, wala luy noot képp yéeféer rek, wala nit ku xees rek, ñoom xam nañ bouteille bi lan, ban sirru la.
D'accord.
Nekkul nag da ngay toog télé di wax sa sirru yëpp. Waaye ñoom ñi xam, bu mu leen waxee loolu ñoom xam nañ ko. Boo koy sangatu, nit ñi xees yi dañ lay bëgg, da nga am cofeel ci ñoom.
Ba pare bu fekkee da ngeen di xëj jëflanteel, ñoom dañu am ci yow wóolute.
D'accord.
Moom moo nekk nii.
Jafe-jafe jigéen ñi aussi, mu di jigéen ñi nga xam ne tollu nañ ci sëy te mënuñoo sëy. Am na ci ñoo xam ne dañ leen war a sangat te du ñàkk am lu ne ci ñoom loo xam ne mooy waral ñu am àpp sëy te mënuñu sëy. Wala ku ñëw, ku ñëw dem, ku ñëw dem, ku ñëw dem te duñu xam lan moo ko waral. Kooku ndax am na sens bu ñëwee jëflante ak yow, voilà, comme bala ni nga ko waxee, 17 jours yi rek mu dégg alxayri?
Waaw, xam nga jigéen bu musugul am jëkkër, lépp loo gis dafa bari ay façon. Nekkul da nga ñëw rek sanga nit ki. Nit ki il faut nga, man lépp lu ma la wax rek, balaa maa dugg ci doomu aadama bi dama koy xool ba pare. Dama lay xoolal ba pare ma xam ndax am nit ñoo xam ne ñoo ngi fii tey toog fii tey mënuñu am jëkkër wala mënuñu am jabar. Mooy ay xeex yu yàgg yu nekkoon seen ay biir famille. Mooy xeex yu yàgg. Fekk kii boo gisee da nga wax kii moom jigéen bii moom lu tax mënul am jëkkër, wala ku góor ki lu tax mënul am jabar. Fekk xeex yu yàgg yoo xam ne depuis ba mu nekk ci biiru yaayam wala avant muy ñëw, fekk xeex yooyu dafay saf ci biir.
Maanaam lu ko mag daal.
Waaw, lu ko mag mooy comme deret bi nekk ci papam. Deret yooyu dafa defoon ay xeex moo nekkoon ci moom. Wala fekk waajuram bu jigéen bi fekk mu ngi ko ëmb, fekk ñu ngi koy def ay xeex, ay korte. Korte yooyu nag doom boobu nag bu juddoo moo tax nga gis mbiram yépp mel ne comme xeer, lépp dëgër. Nit ñi gis ko rek mënul am jëkkër, mënul am dara, fekk yooyu moo nekk ci moom. Xeex yu yàgg yooyu noonu day téye nit ba ñu yaakaar rab la, fekk du rab. Fekk ñu yaakaar cat la, fekk du cat. Fekk xeex yu yàgg yooyu noonu moom moo wàcc ci kawam. Bu ñu ko xoolee xam ne loolu moo nekk ci moom, yor nañ càngat yoo xam ne yooyu noonu day tojal lépp loo xam ne dafa nekkoon ci moom. Dañ koy raxasaat, mu dañ koy raxasaat comme mu mel ni comme xale bu ndaw, ba pare soog koo jox loo xam ne bu ko sàngatoo bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, fekkee jigéen dina dégg alxayri. Bu fekkee góor tamit, Yàlla dina ko may chance, incha Allah rabbi, moom mooy tànn jabaram, wala bu fekkee jigéen moom mooy tànn jëkkëram.
D'accord.
Loolu moom ñu ngi ci am ndam tamit.
D'accord.
Waaw, ci biir 17 jours yi bi daal, foofu laa ko ëmb, ci biir 17 jours yi.
Ci ngay tënkee.
Yàlla dana la may, incha Allah, bu soobee Yàlla, sa aaj yëpp dana faju.
Macha Allah.
Waaw.
Balaa ñuy génn ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi ngay liggéey, parce que olof dafay wax naan li duuf ci nag wi mënul xaj ci cin li, te li ngay liggéey benn par benn bu ñu ko bëggee wax fii amaana fii la ñuy fanaan. Kër yu bari ñi ngi tas te xamuñu lu ko waral ak juboo dikku ci biir kër yi. Maanaam jubale googu, est-ce que mën nañ ci xaar li nga xam ne moom moo di sa participation wala nga intervenir des fois ci yenn sëy yi nga xam ne dafay yëngu ba nga naan sëy bi tey mu tas? Lan mooy waral yooyu ak ndaka nga leen mën a jàppale?
Waaw, xam nga xam-xam ñun dañ ko fekk, dañ ko doon comme ni ma la ko waxee. Am na sunguf yoo xam ne wala am na aaya yoo xam ne tey boo ko tey bindee nga jox ko comme ku jigéen bu bëggut ay doomam nangul ko, wala ku góor koo xam ne borom kër boo xam ne moom daf bëgg njabootam nangul ko, kër gi neex, nekk jàmm ak salaam. Am na looy bind, boo ko joxee mu def ko ci ñaam bi ñëpp lekk, bu soobee kër gi ñoom ñëpp du am xuloo, du am xeex, jàmm ak salaam, dañuy buggante, dañuy soppante, te dañuy am yéene. Mag bu amee day bëgg jàppale rakk, rakk bu amee day bëgg jàppale magam, papa bu amee day bëgg jàppale doomam. Bu ñu amee yooyu ba doon gis kër yu njëkk yi, kilifa kër yu njëkk yi, boo gisoon benn kër kilifa am lu toll ay 100 nit ci biir, ba pare xuloo ak xeex du fa am. Am na lenn lu nekk ci biir loo xam ne moom moo doon téye nit ñi. Te yooyu xam-xam yooyu ñu ngi ko yor fii ci nekk suñu wet. Te yooyu dañu koo jox ñu yor ko, jege nañu. Mooy kër boo xam ne bu doon xuloo do nekkoon fa wala ay xeex, mën a def ba kër gi am jàmm ak salaam, mu sedd comme glace, nga xam ne xuloo du fa am, xeex du fa am. Bu la joxee loolu nga utiliser ko, ñu wax la ni nga ko war a defee, bu soobee Yàlla, incha Allah bi xuloo bi ak xeex bi yëpp dana jeex.
Da ngay liggéey ci wàllum nopp wala?
Waaw, nopp doomu aadama, comme ni ma la wax, nekkul ku ñëw rek ma defal la nopp. Man du ma liggéeyee noonu. Damay xool doomu aadama bi ba façon doomu aadama ku am yërmande la. Bu fekkee ku am yërmande ci borom këram wala ku am yërmande ci jabaram, waaw, ñooñu danañ leen jëflante ak liggéey yooyu. Na fekk nga am yërmande, ñu xool sa xol bi, est-ce que yow boo jotee ni doo ci gaañ doomu aadama, ñu soog la defal lool. Su ko defee bu fekkee jigéen ki moo ko jabaram dana yërëm jabaram, bu fekkee ko góor ki dana yërëm jëkkëram. Ñun noonu lañ koy liggéeyee. Ñun def lu ñu def lu bon gaa nag yor nañ xam-xam, jàng nañ lépp nag. Lépp lu yàq ñu ngi ko yor, jàng nañ ko. Lépp lu taal kër yor nañ ko. Lépp lu yàq nit yor nañ ko. Waaye nag duñ ko utiliser.
Mësulaa dal nit ñëw ne la defal ma lu bon lii ma yëkkati
Non, man du ma defal doomu aadama lu bon. Waaye du ma fekkee nag nit ku ñuy néewal doole, ba ma wóor na xam ne kii ñu ngi koy néewal doole, man naa ko sotal. Du moom laa koy jox mu def ko, man maa koy defal sama bopp.
D'accord.
Bu fekkee lu ñu war a dem génn dem ci àll bi, wala lu ñu war a dem suuli ji ko fenn foo xam ne kenn ñemewul, ñun mën nañ dem taal suñu oto dem ba foofu liggéeyal ko ko.
D'accord.
Waaye duñ ko jox doomu aadama, xamuñu xolam ban façon xol la, mu dem mu yàq.
Waaw, ñun tamit dañ koy ñun duñ ko defal doomu aadama.
D'accord. Ñu wax ci tolluwaayu réew mi. Gis nañ que accident yi bari na torop. Ndaw ñiy dee ñi ngi bari torop. Mais saa soo xëyee di dégg itam ay révélation yu bees yoo xam ne nit ñi ñu ngi ko ciy def. Bu ñu desee ci côté accident yi, sa gis-gis lan moo ko waral ak lan la ñu mën a def ba accident yooyu wàññeeku?
Waaw, xam nga accident yi toujours maa ngi koy wax ci yenn émission yi, maa ngi koy wax foofu. Mooy am na yenn xam-xam yu bon yu ñu jëlee ci yenn réew yi di ko dugal ci biir réew mi. Di ko jëlee ci yeneen pays di ko dugal ci réew mi. Xam-xam yu bon yi xam ñu ngi koy suul ci biir réew mi. Nga xam ne oto mën na fa romb, bu fa rombee mooy war accident yi ngay gis. Mooy wàlla doomu aadama yi, xale yi ndaw yi bu ñu fa rombee mooy ngay gis xeex gaaw xuloo. Wala bu fekkee ay mag ñoom ay gàllankoor aduna yooyu ni ngay gis nii am ay gàllankoor. Yooyu ñëpp moom lañ xam-xam yi ñu suul di ko def ci biir réew mi, di ci yàq ay gor. Ndax am na xam-xam yu bari ñu ngi ko jëlee ci biir réew, yenn réew di ko indi fii, mooy di yàq gor rek. Di yàq gor, di ci yàq ay kilifa. Te yooyu baaxul ci réew. Loolu day delloo réew gannaaw. Te loolu bari na suñu biir réew mi tey. Loolu tax tey damay wax doomu aadama yi nañu jóg aar seen bopp. Ndax jamono bi toll ni Sénégal fu mu toll, ah man tiit naa ci. Waaw, comme li ñuy wax nii, xam nga yërmande bu fekkee dafa yéeg, bu fekkee yërmande dafa yéeg, musiba wàcc. Kon bu yeboo doomu aadama bu ne na gaaw defar boppam. Ndax comme li ñu lay waxee nii, comme jën ni nga gisandi jën, li ñuy wax requin yi. Boo gisee ku man sa morom lekk.
D'accord.
Tey foofu la tey réew mi toll tey, nit ñi duñ mel ne tey comme duñu ay mbokk. Comme duñu ay mbokkum jullit. Koo gisee, koo gis tey mu ngi yéene beneen moromam lu bon. Te lu warul am ci suñu réew mi, xamee wuñ ko woon suñu réew mi.
D'accord.
Suñu mag ñi dañ fiy ji lu baax. Loolu lañ fi fekk. Loolu ñu fekk suñu ay maam yi, loolu lañ ñaanloo réew mi. Kon ñu tamit dañu war a jóg. Sëriñ yu baax yi jóg di ñaanal réew mi jàmm amaat si biir réew mi. Ndax réew mi fu mu jëm.
Mais 2021 bi dañu gis que jeunes yi kese ñooy dee.
Waaw, jeunes yi mooy li ma la wax, mooy gàllaa ci bon yi ñuy suul ci biir réew mi moo baaxul. Di ci yàq ay gor. Nga fekk kilifa bu waroon dem nga koy gàllankoor, bu fekkee kilifa boobu nag dafa bopp bi dafa rëy, mooy tax mu daanu ci ay xale yi. Wala mu indi ay accident. Ndax doo nekkul ku ne ngay jóg laal.
D'accord.
Boo laalee kii, boo jógee pour yàq, man nga yàq ñeneen ñu si bokkul woon. Fekk kii man nga doo ko mën a yàq, waaye da nga yàq ñeneen ñu ko jege. Waaw, boo gisee ñu lay wax, ñi di wax bul topp koo xam dafa gàllaaju. Saa bu ko naree dal rek, moom day këpp sa kaw, yow mi xam ne gàllaaju woo, defaroo sa bopp.
D'accord. Cheikh bi, balaa ñuy jeexal nag, dafa am loo xam ne seen naa ko fi léegi. Te duñu koy faral di gis ci seen jotaay yu mel nii, ci ay waañ lañ koy gis, mu di gën ak kuur. Ak li nga xam ne moom nga dendal nii. Ñun ci olof ngajj lañ koy wax ndax amul semmeñ actuellement. Ñaar yi dama bëgg nga détaillé ma ko ci mu gën a gaawee rek. Nga wax ma lan moo leen tax a jóg.
Waaw, xam nga kii bii, comme li ma la waxoon léegi, bu ma jógee pour defal doomu aadama loo xam pour mu të. Pour mu të. Pël yi xam nañ, xëy na yow boo yàggoon dem ci dëkk àll yi, xëy Dëkk pël yi, boo ci demee ñoom mag ñi xam nañ loolu.
ci kaw bu ko defee jël ko, voilà.
Bu fekkee nit koo xam ne dañuy jóg pour def ko pour mu të. Bu ñu jëlee ndox mi dañ koy jaarale fii, mu wàcc ci lekk, mu wàcc ci lekket bi. Bu demee ba mu wàcc ba jeex, ñu jël, fekk def nañ sunguf bi ci biir, ñu jël bi tàngal ko ba mu tàng, def ko ci biir lekket bi, jël xeer bi jox ma kii bi waaw, ak bii nii, bii benn nagu dëj la. Waxu dëggul nagu dëj bu nee nag day nekk nagu dëj boo xam ne nagu dëj kilifa lay doon. Waaw nag façon nag bi dafa am façon nag boo xam ne nag boobu la ñuy rey, nga wóoral nag bi bii la ñuy rey. Nag boobu noonu, yax boobu noonu moom ngay jël boole waale ko ci biir càngat bi, nga jox ko mu sangatu. Bu ko sangatu soobee Yàlla, képp ku jóg pour wax day dal ci kawam. Xam nga lii moom boo gisee fépp fu mu dal rek baaxul. Ah, fépp fu mu dal baaxul. Noonu ngay mel ci doomu aadama yi.
D'accord.
Da ngay mujj nekk xeer, ñoom ñu nekk nen si sa kaw. Bu ñu daalee sa kaw rek dañu daal di toj.
Donc pour ñu tënk ko, képp ku bëgg aar sa bopp ba kenn du dal ci sa kaw, Lii ngay defal ko.
mooy bii la. Lii ngay defar pour mu aar ba pare. Après nga soog koo defar nag lépp loo xam ne yaa ngi koy defar lu baax ci yaramam, li nga xam ne day koy mën a téye. Da koy mën a téye. Il faut nga raxas ko ba pare soo ko mën defar sungu fi neexee pour mu mën a nekk ci kaw yaram bi téye ko. Waaw, xam nga parfum boo ko defee ci yaram doomu aadama bi te sànguwul, parfum bu yàgg-yàgg rek day mujj xasaw, xet bi day mujj ñëwaat. Waa kay.
Xet gu bon kenn du ko boolee gu neex.
Ndax nit boo ko jëkkee jox bayre te doxoo ko luy raxas yaram bi, dañ koy lor rek ci mbedd mi. Nit ñi dañ ko tudd, dootul mën a amati. Coow yaa ngi ko, ñu ngi tudd ci moom amatul. Yaa ngi koy yàqal, toujours mu ngi feebar, toujours mu ngi amee tolof tolof, fekk bayre bi nga ko jox moom moo waral coow bi pare indil ko ay tolof tolof ci àdduna bi.
D'accord, bu dee ci gënn gi ak kuur gi.
Waa gënn bi ni ñu koy gisee ni daf am xeetu garab yoo xam ne, xobu garab yoo xam ne bu ñu liggéey ak yow, xob xeetu garab yooyu ne day nekk juróom-ñaaru garab yoo xam bokkuñu xob. Yooyu bu ñu ko jëlee dëbb ko ci kii bi, kuur bi nii, gis nga ni mbir yi di mbokkee noonu. Sa soob yaa lépp loo xam ne yaa ngi jóg pour wut ko rek, Mbir yi noonu lay mbokkee.
D'accord.
Waaw, noonu defaral la ko ci càngat ci leket nga sàngatoo ko noonu. Waaw, soobu Yàlla lépp loo xam ne yaa ngi jóg pour wut ko rek, bu soobu Yàlla day nooy nepp. Comme ni sunguf bi nooyee ci biir gënn bi.
D'accord, ami internet yu Sunugal 24, voilà, ñu ngi ci cëppaandawu émission bi. Waaye itam bëggoon naa nga wax ma nen, ñu ci bari dañ koy jëfandikoo ci ay xaatim. Lu waral ñu choisir nen bi?
Waaw, xam nga nen dafa ñaari façon moo nekk ci biir nen bii. Mën nga def loo xam ne pour li ñuy wax ni dëddale dañ koy def. Man nga tamit fekk koo xam ne tamit dañ ko xoolal nga xam ne kii dañ koo def dëddale ak nit ki benn, dañ ko defee dëddal nit ak moo ak jabaram wala moo ak ay mbokkam wala moo ak ki mu doon àndal. Yow tamit bu fekkee nga xool loolu nga xam ko, yow da ngay xaatim nen bi, def li nga ciy def ba pare, yow tamit nga demaat foo xam ne foofu nga ko war a toj, nga toj ko foofu, nga tojal yoo xam ne dëddal bi ñu ko defoon, su fa dëddale bi dana jeex seen diggante ñoom ñaar.
D'accord.
Waaw, bu fekkee tamit nag da nga dëddal tamit ñu koy liggéeyee pour dëddale. Waaw, man nee naa la man bépp xam-xam boo xam ne day gaañ yor naa ko, waaye du ma ko jëfandikoo.
D'accord.
Fii nag ba fekk ko xam ne nag dañ ko bëgg lor, fekk jullit bu ñuy lor, ma jóg participer. Wala fekk nit ko xam ne maa ngi gis kii dafa nekkoon société am, wala dafa nekk ci biir néegu séyam, wala dafa nekk ci biir foo xam ne wóor na nit ñi ñu ngi koy néewal doore, man ma soog a ñëw sot.
Jërëjëf.
Ndax du ma la jox yow nga sot, ndax yow boo sotee, yow si sa bopp bu ma la ko joxee nga utiliser ko, man nga ñëwee ci xol bu tàng nga gaañ nit ki. Man nag xam naa ni may def ba sot ba xam ne kenn du gaañu. Waaw, kenn du gaañu.
Comme ñi ngi ci cappaandaw gi itam, xam naa ne comme tey li ma fi fekk dafa bari, des fois damay dem bay bëgg a tàggoo sax sama xel na napp ci dara. Comme ci njariñ la ñuy dox ak luy dimbali doomu aadama yi. Li nga ràngoo nii ci sa baat bi lan la au fait, parce que bëgg naa xam.
Waaw, xam nga xam-xam yi moom lii lu ñu fekk la, pël boo gis mu ngi ko tàkk moom ci ñun la ko fekkee. Ci suñu ay maam lañ ko fekkee. Mooy téere bi.
D'accord.
Téere bi ci suñu ay maam lañ ko donnee. Lii suñu ay téere ay maam la. Bii daf nekk xam-xam boo xam ne bii mooy xam-xam bi ma jéggaani, comme ni ma la waxoon, xam-xam bi ma jéggaani la bii. Mooy xam-xam bi ma jéggaani, jëlewu ma ko fii. Maa ko jëlee Burkina. Moom ak comme ay zar kii yi yëpp foofu laa ko jëlee. Ndax man génn naa ci réew mi lu mot 2 ans boo xam ne maa ngi ci àll bi di wut xam-xam. Waaw, comme li ma la waxoon ni sama benn góor bu nekk Burkina, comme li ma la wax, yo sàmm naa fa, wëgg naa fa ay nag, def naa fa lu ne ba mu yëkkati yenn xam-xam bi jox ma ko. Mu wan ma nag yow tamit da nga war a toog. Ma nekk nag ah waraguma toog ndax age bi samay kilifa ñu ngi dund. Waaw, samay kilifa ñu ngi dund, ndax man taalibe rek laay doon. Mu ne ma bés benn ñëw da nga toog. Te aajo boo jóg bu la doomu aadama indil, aajo bu mu la mën a indil, Yàlla dañ defal incha Allah Yàlla da nga mën a faj sa aajo.
Jërëjëf, lan nga ñuy tàggoo?
Da nga mën a faj Aajam.
Macha Allah.
Waaw, comme li ma la waxoon rek, xam nga leket bi, man bëgg naa la wax biiru leket bi. Gis nga leket bi, képp koo xam ne rek dugal naa fii sa tur sàngat la, wala dugal naa fii sa tur rek pour defalal la ay càngat, yaa xam ne nga nekk extérieur, yaa xam foo mën a nekk, bu mu xasee ba dugal fii sa tur rek ma defal la ci càngat, aajo wallahi azim, aajo bu mu mën a doon ci kaw suuf, Yàlla def day faju. Ku xes rek ba jël leket bii rek mu defal la ci càngat nga sàngatu, aajo boo fi mën indi faju na.
D'accord.
Waaw, leket bi bariwul loo koy gis. Leket bi fi mu ko jëlee fu wóor laa ko jëlee. Foo xam ne balaa ma ko doon, balaa ma ju ma doon jox pour ma def ci ay sunguf di sàngat doomu aadama, dama doon toog di wird wala ñi may wone loo xam ne xam nga jóguma rek pour def ko nii rek lii de. Dama koy jox ñu jox ma ko, bu dee kurus bi ma nekk ci ba ma gis lii war na mën a nekk, wala sunguf bi ma xool ku ma ci defal aajam, aajam day faju, ma soog la defal ci leket bii nga sangu, bu te boo sangoo si Yàlla dana faj say aajo.
Jërëjëf.
Waaw, mbiru suuf si seet, comme li ma la wax ci seet bi, mooy doomu aadama fépp yaa ngi nekk ci kaw suuf, foo man nekk ci àdduna bi, boo mu wooyee téléphone, lépp aajo bu xam ne mu ngi nekk ci yow, loo xam ne lu war a faju la, bu ma la xoorle incha Allah bi soobee Yàlla, ba mu wooyee téléphone foo ma nekk ci àdduna bi, aajo boo indi, aajo boo mën a yor, bu ma la wooyee téléphone daal wax sa aajo bi yépp.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup. Mbégte la doon ñu dalal la tey fii ci biir Sunugal 24. Waxtaan wi am na solo lool. Waaye dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek. Xam naa ne bu yoon jeexul waaxusul di jeex, dinañu ñëwaat fekk la ba Jolof, toog waxtaan ak yow ci li nga xam ne moom moo di xam-xam bi.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal seen télé bi nekk dem ba nekk fi seen bu mag.
Amiin.
Waaw, fi ngeen bëgg mu yegg, Yàlla may leen lu ñaw seen njort mu yegg fa. Waaw, li des nag ñu ñaanal réew mi jàmm, ñi ñi tamit delloo seen xel yi, yéenante ay jàmm, ñu xam ne jullit ak moroomam jàmm la, même jullit ak yéeféer sax jàmm moo fa nekk. Ndax yonent bi bu fekkoon dafa toppoon yéeféer yi, kon aduna bi doon neex, wante yonent bi dafa ñëwoon ñëw di dal. Dal boobu noonu ci la amee tey ba tey yéeféer yaa ngi tuub tey di dugg ci diine l'islam. Moo yonent bi dafa ñëwoon def jikko, def xol bu baax, def ndànk ba am li mu am nii tey. Kon ñun ñi tamit War nañu war a ubbi suñu xol yi, yaatal doomu aadama yi, yaatu di muñ yenn yi, ba tax yenn af yu bon yi ñuy def nii, Yàlla may ñu ba xam ne dañuy xib suñu bët yi di xàmmee lu bon, di tamit ba xam ne duñ ko di def ci suñu biir réew mi. Yooyu def bëgg naa ñi tamit xippi seen bët yi di xool, di xam ne àdduna dara yàggul. Waaw, dara yàggul. Nañu góorgóorlu yaatal seen xol yi. Bu ñu yaatoon xol bii rek, Sénégal lu ko gën a neex ci àdduna bi amut. Ndax boo ma voyagé, boo demee ci Afrique bi, foo dem dañ lay laaj fii yow de fi nga jógee, xam-xam mu ngi fa, nit ñu baax ñu ngi fa. Ba pare tam nit ñi tamit dañu nangul sëriñ. Waaw, loolu moo tax Sénégal bu gisee ñu am sens sax, ñoom dañu nangu xam-xam. Dañu nangu yeneen réew yi am nañ xam-xam trop trop trop, yéen nga fa fekk xam-xam yu yéeme amul sax fii biir Sénégal. Waaye dañuy wax ñoom seen nit ñi nangul luñ leen. Waaye Sénégal bu gisee li ñu am ni moo nit ñi dañu nangu tax seen Sénégal am jàmm, waaye nit ñi ñoo ngi ko bëgg a yàq nag. Waaw, wasalaam.
Ñu ngi lay jaajëfal. Ami internet ci Sunugal 24, Cheikh Ahmadou Fadel Ba la ñu dalaloon tey ci biir Xalima bu Ñaw. Di leen jaajëfalaat encore une fois ci topp gi, tànneef gi ak këlute gi. Képp ku bëgg a jëflante ak moom, adresse bi Jolof la, waaye bu ngeen ko woowee rek ak fu ngeen mën a nekk ci 77 906 54 25, incha Allah mën naa déplacé wu fekk leen ba fa ngeen nekk, jëflante ak yéen. Te itam li gën a doy waar ci ay mbiram mooy, ma fàttali leen ko, da ngay jëflante ak moom ba gis résultat, mu àppal la 17 fan. Boo gisee résultat, soog koo mën a jëflante ak moom ci li ngeen waxante woon. Donc yaakaar naa ne xam-xam fii la mën a yem, waaye itam wóolu sa bopp ak li ngay def fii rek la mën a yem. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax te leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen émission Xalima bu Ñaw ci biir Sunugal 24 ak yeneen i boroomi xam-xam.